Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Fi gën a xës ci xibaaru météo yi mooy tàngaay boo xam mi ngi dem ndànk-ndànk ak sedd boo xam guddi gi daanaka nañ ko xaw a yëg, am peex nañ ko yëg surtout ci digg réew mi. Loolu nag ànd naag tamit tàngooru bëccëg boo xam wàññeeku na fan yi, parce que démb ak tey boo ko méngalee 40 degré yi nga xamoon amoon nañ ko wàññeeku na ci gox goxaan yu bëri. Ñu xool nag nataal niir si Afrique sowu jant lan la ñuy jox. Asamaan su leer la ñuy jox, daanaka asamaan si bëriwul ay niir. Niir yi nga xam dañ koy am rek ay niir yu xaw a yem la ci boori géej gi. Ngelaw li nga xam ne day nekk ngelaw jaas mi ngi commencé di upp sànq di bu baax a baax dugg ci réew mi, côté surtout côté bët gànnaaru réew mi, loolu laal na fa bu baax. Daanaka yëg seegul bu baax ci bët saalum bi, mais mi ngi dugg ndànk-ndànk. Ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee. Seddaay guddi googu nañ ko am ci digg réew mi, diggante Mbour, Fatick, diggante Kaolack, côté Louga. Foofu nañ am diggante 20 degré 1 ba 20 degré 2. Dakar na am 20 degré 5, 20 degré 5 tamit nañ ko am fële ca Podor ak Matam ak Bakel. Bu ñu demee ba ci bët saalum bi nag, foofu diggante Ziguinchor ak Sédhiou 20 degré 4 ba 20 degré 3 rek la ñuy am. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag, ñu xool tàngooru bëccëg bi nu muy demee. Daanaka tàngoor bi dina xaw a fës lool fu mel ni Bakel, parce que Bakel dina am 40 degré. Bakel boo nga xoolee ci guddi gi 25 degré la amoon, nee na yokk na daanaka 10 degré 5, maanaam ci yokk ci diggante guddi gi ak bëccëg gi. Alors que Ndakaaru 20 degré 5 mi mu amoon ci bëccëg gi, guddi gi daanaka 7 degré la ci yokk, bëccëg gi mu am 30 degré ak 2. Loolu day dëggal rek li nga xam dañ koy am ci peex mi ci wàllam ci waaxi Ndakaaru ak digg réew mi, looy gën a avancé muy gën a tàng. Tàngaay boobu nag boo xoolee démb wàññeeku na tuuti, parce que 40 degré daanaka Bakel rek lañ ko am. 30 degré 8 nañ am nañ ko fële ca Louga, 30 degré 8 ñu am ko Linguère, 30 degré 8 ñu am ko diggante Fatick, Kaffrine ba côté Matam. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, tàngaay la ñu amoon, tàngaay mi ngi wàññeeku ndànk-ndànk par rapport ak démb. Ndakaaru tamit tàngaay mi ngi fiy jóg ci bëccëg gi, mais seddaay guddi gi moo gën a fees ci yeneen gox-goxaan yi. Donc mbokk yi, loolu la ñu indi loon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi ñu gën a ràññeele. Ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.